Ndeye, dañu jàpp ne rek lii di le décret numéro 20 2025 donc 1929 donc restructure la primature autour de trois piliers essentiels: cabinet du premier ministre, cabinet du secrétaire d'État ak li nga xam ne moo nekk le secrétariat général donc du gouvernement. Loolu daal lañu daal di xam leen rek. Donc moo nekk avec un renforcement de l'inspection des services et cellules d'orientation et de suivi des réformes au cœur du pilotage. Donc l'État ambitionne et modernise, donc moderniser, digitaliser également et rendre plus transparent le fonctionnement de l'administration au service de l'agenda donc national Sénégal 2050. Loolu nekk li nga xam ne rek moom dañu xamal ndey ginnaaw Le Soleil ak lii di RTS ci xibaar bi nga xam ne daal nañu ko xamal ni ki démb.
Effectivement, amul ni nga ko waxee noonu la daal di demee. Donc comme ni nga ko waxee. Donc gis nañu RTS waaye it Soleil addu jëm ci li nga xamante ne rek mooy son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina rek renforcer pouvoir premier ministre, comme na mu ko doon waxee laata wala bañ ko tànnee mu nekk candidat élection présidentielle 2024. Amoon na ci benn vidéo boo xamante ni doon na wax rek ni pouvoir premier ministre ci réew mi dañ ko rek daal di wala dafa daal di néew. Donc nag dafay jot ñu daal di yokk pouvoir du premier ministre. Gannaaw ba mu ko waxee laata muy nekk président de la République, ba mu nekkee président de la République aussi, ci benn ndaje boo xamante ni jot amoon na ci diggante son excellence ak taskatu xabaar yi, suñu ñu ndaantaango yi, addu woon na tamit jëm ci premier ministre. Maanaam premier ministre aura la am rek, waaye premier ministre ci constitution bi da cee daal di faible bu baax a baax. Tey nag umul ñu daal di def ab taxaw seetlu, parce que dañu ni kii di son excellence renforce na pouvoir premier ministre. Xam nga, renforcer pouvoir premier ministre ak chargé premier ministre du benn. Maanaam premier ministre super fort ak premier ministre super chargé dafa am différence. Mun fii nag gisuma fi renforcer pouvoir premier ministre, mais chargé pouvoir premier ministre kay laa gis.
Lan moo tax loolu?
Parce que tey jii nii umul pour ñu renforcer li nga xamante ni mooy pouvoir premier ministre, foog ñu dem ci constitution sénégalaise, foog ñu dem ci constitution bi. Gannaaw nag ay articles yoo xamante ni dañ ko faa daal di teg, ay charte ki texte yoo xamante ni dañ naan kat fii la liggéeyu président de la République commencé, fii la liggéeyu président de la République yem, mais fii la liggéeyu kii di premier ministre commencé, fii la liggéeyu premier ministre fii la yem. Kon tey bu fekkee ni demuñu ca constitution ba, la nga xamante ni tey jii mooy article yi nga xamante ni tey teg nañ ko fa te président ñu permettre ko mu war koo jël légué ko premier ministre. Xam nga loolu def nañ ko ci. Am na ci ay texte, ay charte, ay articles yoo xamante ni ci constitution bi permettre nañ la yow président de la République bi nga jël ko jox ko premier ministre. Waaye am na ci ay articles yoo xamante ni tey permettre ñu président de la République mu yëkkati ko jox ko premier ministre. Day mel nii fa lay question d'actualité bi dañ naan la bu fekkee ni groupe parlementaire yi, président bi wala présidente bi, yow mii di premier ministre bi nga xamante ne yaay ñëw Assemblée nationale, yow yaay répondre seeni question. Mais bu fekkee ne yeneen i question la yu jógee ci député yi, su la neexee nga délégué ko say ministre ñu dem ñu tontu ko. Fii aussi dafay ñëwaat fii. Constitution bi dañ la lii bu la neexee jox ko, mais am na ci loo xamante ni yow permettre la nga jox ko ko. Léegi kon tey bu ñu xëyee, lu ci mel ni RTS, lu ci mel ni Soleil daal di xamle ni kii di son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa jël ay pouvoir jox ko premier ministre, je me suis dit que ni loolu amul. Parce que demuñu ci constitution bi, jëluñu loi yi yóbbu ko Assemblée nationale pour ñu voter loi yi. Mais bu ñu voter loi yi aussi, dañ koy yóbbulaat président de la République pour mu mën ko promulguer. Loolu lépp ay charte la, ay texte la foo xamante ni dañ fa war a jaar.
Processus bu mu war a jaar.
Bu mu war a jaar la. Donc gannaaw ba ñu demee dañ ko koy jox, dañ koy jaarale Assemblée nationale ñu voté ko. Te bu fekkee ne daf ko koy jox, bu ñu ko jaaralee Assemblée nationale day jàll, parce que majorité ba kii di président de la République moo ko fa am. Kon loolu mu des naa jàll. Mais même bu jàllee fële nga xamante ne mooy ci Assemblée nationale, dañ koy jébbal président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, maanaam dernier mot bi moom la waat. Bu fekkee ne voté nañ lele mu ñëw tee ko, du jàll. Mais bu ñu ko voté jox ko ko mu promulgué ko, loolu mooy waral ni jàll na. Léegi nag fii lan moo xew? Dañu la primature. Primature kan moo fa nekk? Ñun la premier ministre moo fa nekk. Kan mooy mi premier ministre? Ñun la Ousmane Sonko. Léegi ñu ni ay liggéey yoo xamante ni dañ ko détaché woon ak liggéeyam. Liggéey yooyee lañ jël boolewaat ko jox ko kii di Ousmane Sonko. Maanaam dafay mel ni fii ci biir Allô Sénégal, Allô Sénégal, Allô Sénégal la ñuy wax. Waaye ci biir Allô Sénégal am na ci Ay branche, comme par exemple ñu jox la wàllum programme bi. Kee ñu jox ko wàll DG bi. Kee ñu jox ko leneen ak leneen ak leneen. Mais dañoo boole kenn ku ci nekk da nga doon liggéey sa liggéey bopp. Mais fi ñu tollu tembe, dañoo boole secteur yooyu yépp, jox ko nag ni ko yow mii di Ousmane Sonko, ñii kat am nga ci ñoom dogal. Loolu wax ci. Du question na dafa dem ci constitution bi ni léegi permettre naa ko lii, permettre naa ko lii, permettre naa ko lii. Du premier ministre super fort, mais premier ministre super chargé la. Est-ce que yi ngi comprendre fi may waxee?
Oui.
Kon tey buñ ci déggee yenn manipulateurs yi di addu du ci jëm, dinaa ci ñëw ci kanam. Parce que amaana ñoom dañuy wane seen appartenance politique. Mais même bu nekkee ni lii nii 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 ma la expliquer nii la mbir ma demee. Premier ministre bu fekkoon ni dañuy yokk ay pouvoir am, comme ni ko son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye waxee woon, daal ni premier ministre dafa faible ci constitution bi, kon nag tey jii dafa war ma daal di ko yokkal ay pouvoir am. Yokkul, yokkul dara.
Maanaam daal yokk bi ci tâche primature bi la.
Da koo yokk liggéey. Parce que man je me suis dit que ne bu nekkee ne da nga ni premier ministre da nga koy yokkal ay pouvoir am, mooy tey ci wàllum droit, ci wàllum yoon ak yoonal, nga def le tout ba ñu ne offense au chef de l'État, wala nga ni offense à une personne qui exerce tout ou une partie Du chef de l'État.
du prérogative du chef de l'État.
Kon donc kon foofu ama loolu moom dalay leen ni tey jii nii bu ñu demee ci yoon, fii képp ku fi saaga Ousmane Sonko kenn du la tëj. Mu mel ni loolu sax maanaam tout ou une partie du prérogative du président de la République, dafa mel ni sax loolu dañ ko puus. Kon tey man bu fekkee ne daf koy yokkal ay pouvoir am, kon loolu képp ku saagaati Ousmane Sonko res nañ laa teg loxo. Fii lañ gis ci réew mi koo xamante ne nee na Ousmane Sonko bàyyi di jël ay armes di ko jox waa Casamance, bàyyi di jël ay xaalis di leen ko jox pour ñuy jënd ay armes. Kon tey bu fekkoon ne yokk na pouvoir président premier ministre, kon loolu ku ko def dañ lay teg loxo, te gisuñu ko. Maanaam man yokk ki man fi ma koy gisee mooy maanaam ci premier ministre bu yëkkatee ay kàddu, par exemple mu ni plan de redressement baa ngi nii, nañ teg ay stratégie pour yëg bu yóbbu Sénégal feneen fudul ci tànk yi mu nekk nii. Donc kon képp ku génnaat naan plan de redressement bi baaxul, yoon na laa war a teg loxo. Ci li ma jàpp ni mooy yokk pouvoir premier ministre. Képp koo xamante ni dañuy ñëw président premier ministre toog jàkkaarloog askan bi nañu dette cachée tant de temps fii la jógee ba fii la yem. Écart boo xamante ni tant ci koppar la. Képp ku génnaat daal ni premier ministre lu mu wax du dëgg, nit ñu teg la loxo. Man loolu mooy laa jàpp ni renforcer pouvoir premier ministre. Mais renforcer pouvoir premier ministre bokkul ak charger premier ministre. Ñaari mbir la yoo xamante ni bokkul. Tey jii nii man mën naa nekk, mën nga nekk fii, ma jël liggéey bi yëpp jox la ko, liggéey boo xamante ni yow yoroo ko woon, ma jël lépp jox la ko. Bokkul ak ma ni Umul Xayri mii kat ci kër gi nañ ko respecté.
Del jël ay décisions.
Bokkul kat ak Umu Xayri mii, képp ku si kër gi koo xamante ni nee na la defal lii, defoo ko, ñu teg la si yoon. Bokkul ak Umu Xayri lépp lu mu wax si kër gi mu nekk dëgg, képp ku ko contredire yoon waris na laa mën a teg loxo. Kon nag nekk na ñaari mbir yoo xamante ne bii dafa jaar fii, bii jaar fee. Ñu ngi leen di manipuler nag, di leen nag naan président la mu waxoon, parce que président moo ko waxoon. Umul toog naa fii sax benn jour ni ko président, yaa ni woon da ngay yokk premier pouvoir premier ministre, parce que gis nga ni pouvoir premier ministre dafa faible. Nañ ko déglu tuuti, ñu déglu premier président. Ayca.
Le premier ministre na amul benn doole, parce que prérogative bi, constitution bi mooy ne lii le président di def, lii le premier ministre di def. Tey boo demee ci constitution bi, le premier ministre est très faible. Loolu changé wul ci diggante bi ah.
Voilà, soo demee ci constitution bi, premier ministre dafa faible ci constitution bi. Mais lii nii, est-ce que dem nañ ci constitution bi pour mu jël ci moom li nga xamante ni moom moo ko moom, ñu permettre ko aussi mu jël ko jox ko président? Amu ca.
Gisaguñ ko.
Bu ñu paree ca loolu, dañ koy yóbbu Assemblée nationale, ñu voté ko. Bu ñu ko voté ba pare, dañ ko koy jébbalaat moom président de la République. Moom président, bu ñu ko joxee, moom mooy promulguer mbir mi pour mbir mi mën a jàll. Léegi nag loolu lépp dara amu ci. Fii nañu titré seeni titre la ak nañu waxee seeni wax. Président joxewul benn pouvoir premier ministre. Moo ko waxoon nag ba tout le temps dama ko doon fàttali. Joxul premier ministre benn pouvoir, dafay yokk liggéeyum premier ministre. Maanaam premier ministre tey jii bu fekkoon ni da doon wàcc 14 heures, yokkal na ko liggéey boo xamante ni 17 heures lay yàq lay wàcc. Est-ce que comprendre nga li ma la Sénégalais yi nag man lay expliquer loolu.
Bien sûr, oui.
Premier ministre super fort mooy ca justice ba, mooy xale yi nga xamante ne ñi ngi nekk ci plateau yi di saaga Ousmane Sonko, bu ñu ko defee dara war leen see fekk. Ñi nga xamante ne ñi ngi ci réseaux sociaux yi di saaga Ousmane Sonko.
Waaye tamit ay ministre ki député ak leneen ak leneen yi nga xamante ne Ousmane Sonko day jaar fii ni plan de redressement, nañ def lii, nañ def lii pour ñu relever li nga xamante ne mooy suñu réew. Ñoom ñu jaar fële ni li mu teg baaxul, wala mu génne ay chiffres daal ni fii ak fii ak fii am na dette, am na lii, am na lii, am ñu dem toog ci seeni plateau ni ko li nga wax du dëgg. Man yaakaar naa ne loolu mooy renforcer président, pouvoir au premier ministre, maanaam renforcer bi, maanaam protéger la. Man protection sax laa koy Protection la, parce que président de la République protégé na boppam, ah.
Protection.
Parce que am na ay textes, ay chartes yoo xam ne dañ ko protéger ba boo toogee jébbal ko kaddu yoo ko war a jébbal, Rëbës nga jëm. Mais ndax premier ministre am na moom tamit protection boobu? Léegi ci protection boobu, xam nga dafa ñàkk protection, moo tax président ne dafa faible. Xam nga ki ñàkk protection mooy ki faible. Léegi nan la président di def ba protéger ko? Mooy wàññi ci ay pouvoir am yam ko war a jox, parce que ñi ngi naan article 42 waru ko ko jox, article 52 waru ko ko jox. Am na ci ay articles yoo xamante ni la mu làmbool, loolu président rek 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 moo ko mën def. Waaye tey am na ci ay wàll yoo xamante ni ci pouvoir président permettre nañ ko ko mu daal di ko léegi ki nga xamante ni mooy premier ministre. Te loolu amu ca. Léegi nag umul, damay dikkaat fa may dikkaat mooy RTS, parce que ñoom ñoo njëkk a joxe xibaar gi. Lan la ñu wax? Dañu ni président de la République jël na ay pouvoir jox na ko Ousmane Sonko. Loolu fa yomb.
La primature renforcée.
Déjà am na fu ñu war a jaar, muy benn. Ñaareel ba ca des, li ñu wax noonu amut. Ma ne la nag RTS dafa nekk di jouer benn rôle boo xam ni yàggoon naa leen koo wax depuis ba ñu invité woon Aly Ngouille Ndiaye. Je sais pas ndax yaa ngi fàttaliku jamono jooju wala fàttaliku woo jamono jooju.
Waruñu ko bàyyi muy defaraat image.
Image am, voilà. Ci jamono jooju loolu laa la waxoon. Ma ni la RTS dëgg la, dañu ni rupture, mais rupture am na ci yoo xamante ni du rupture, sabotage la. Am na ci yoo xamante ni du rupture. Mais ba léegi système bi la. Xam nga parfois nit day def lu ñu nit ñi def rek, ñu ne la loolooy rupture, bëgg a jël moo rupture daal di ko protéger li ñuy bëgg a def ñoom ci biir. Parfois rupture du question de da nga war a dem dëkk micro ñoo xamante ni nit dañ leen di tudd ci ay dossiers yu milliards. Rupture de question de fii kat daanañu fi woon invité opposition bi, dinaa invité opposition bi, waaye ban façon nit ci opposition bi ngay invité? Loolu dafa nekk loo xamante ni aussi dañ ciy def ak taxaw seetlu. Ba ñu invité woon kii nga xamante ni mooy Aly Ngouille Ndiaye, Aly Ngouille Ndiaye, ku ne xam na ne dossier ArcelorMittal bi dañ ko ciy tudd. D'ailleurs moom moomee sax woowoon nañ ko en tant que témoin ci dossier li nga xamante ne mooy ArcelorMittal bi nga xam ni ci Ablaye Wade lu commencé woon, 2500 milliards ba 1600 milliards. Ñu mujjee ci 75 milliards. 75 milliards yooyee sax ñu ne atterrirul fii ci biir Sénégal, France la dem. Ndax dikk naam déet, mu nekk interrogation. Donc ñu xëy suba même RTS boobu daal di dem invité ki nga xam ne mooy Aly Ngouille Ndiaye. Maanaam permettre Aly Ngouille Ndiaye bi nga xamante ne dañ koy tudd ci ay dossier koppar. Permettre Aly Ngouille Ndiaye bi nga xamante ne nekkoon na fi intérieur. Permettre Aly Ngouille Ndiaye bi nga xam ne ñu ngi koy tudd ci dossier ArcelorMittal. Ñu permettre ko, jox ko temps d'antenne boo xamante ni yow boo dégloo Aly Ngouille Ndiaye da nga naan: est-ce que Aly Ngouille Ndiaye bii nii ma gis nii muy wax, est-ce que Aly Ngouille Ndiaye boobu la ñuy jiiñ? Parce que dafay wax de telle sorte que di jéem a defar boppam, di jéem a wax ni dafa bëgg réew mi, di jéem a xool nu mu def pour douteloo les Sénégalais. Je me suis dit que ni loolu du rupture, loolu sabotage la, loolu du rupture. Bu ñu jaawale rupture ak leneen, rupture dafa am, dëgg la, rupture am na ci réew mi, mais yenn yi du rupture, parce que man mënuma concevoir nit boo xamante ni yoon bu Sénégal suba ginnaaw suba bu ñu ko jaaralee ci yoon dañ lay soxla ci ay dossiers yoo xamante ni dañ la ciy tudd, dossiers yoo xam ne tudd ñu ci umu, tudd nañ ma ci, tudd ñu ci man, tudd ñu ci yéen ñi leen di seetaan, ñu ciy tudd benn nit. Benn nit boobu noonu ñu dem invité ko ci télé, jox ko temps d'antenne pour mu mën a refaire image am. Maa njëkk a taxaw loolu wax ko ci RTS. Ba ma koy wax boobu kenn waxul ci RTS. Soo waxee nag ci yenn jamono yi, parfois dañ naan la waa moom lan lay wax nii. Mais après yow umul, bu fekkee ni dëggantaan yaa ngi topp politique, waxuma la yaa ngi topp ay wax de, yaa ngi topp politique, di gëstu ji, di xool ci ginnaaw, di xool li xew tey, da ngay comprendre que ni RTS taxawaay bu mu taxaw, taxawaayu musul changé la taxaw. Soo seetee ba si biir sax da nga naan est-ce que RTS, est-ce que du système? Sérieusement, fa lañ njëkk invité Abdou Mbow, mu yëkkati kàddu yi ñaaw jébbal ko Ousmane Sonko. Bañ ko fay invité, ñëpp ñu ngi naan loolooy rupture, lii lay rupture, garaawul, lii lay rupture. Mais yenn yi du rupture umul, yenn yi même pratique que yi ñu fi doon gisoon moom ngay moom la ñuy gisaat la, mais du rupture. Donc kon tey ñoom ñi nga xamante ni ñoo war a informer, ñoom ñi nga xamante ne ñoo war a jox askan bi information bi dëkk bi nga xamante ne mooy dëgg gi.
Ci yoon.
Parce que dëgg gi dëggantaan, tant que demuñu fële ca constitution ba, maanaam ndeyi charte réew mi. Charte foofee, constitution bi nga xamante ne moo sut lépp luy texte. Maanaam foofu mooy ndeyi charte réew. Boo nee ndey rek, mooy yaay charte réew yëpp.
Moo uuf lépp.
Moo ëff lépp. Maanaam constitution bi, maanaam ab sër la, sër la boo xamante ne lépp luy charte, lépp luy texte ci kawam lay ne. Mais moom moo sut lépp. Tant que demuñu foofu ba nit article bii Article bii, article bii jël nañ ko jox ko premier ministre te doyul. Ñu dem Assemblée nationale, woo député yi, ñu voté ko. Mbir mi bu jàllee, taxul sax ñu jox ko pouvoir, dañ koy delloowaat président de la République. Bu ñu ko joxewaatee président de la République, président de la République promulgué. Bu promulgué, ñu ne voilà, président de la République jël na ci ay pouvoir am jox Ousmane Sonko bi nga xamante ne nee na moom premier ministre bu faible la. Mais tant que loolu amul, amut na leer. Tant que loolu amul, amul.
Donc il y a une différence entre li nga xam ne moom la ñuy xamle ak li nga xam ne réellement moo nekk dans le
Effectivement, dafa am différence bu nganda nganda nganda. Parce que mbir mi du wax, mbir mi du wax, mbir mi dafa am fooy jaar. Du sax jëf ni yow yaay jëf.
Application bi.
Mais dafa am benn fu ñuy jaar. Dafa am fu ñuy jaar. Tey du man damay ñëw rek toog rek naan président de la République daal, comme kay coow li bari na, nit ñi nee nañ ma yaa waxoon lii, yaa waxoon lii, léegi daal naa ko yokkal ay pouvoir, maanaam defaraat primature, yeesalaat primature.
Alors Ndeye.
Bokkul ak jox naa koy pouvoir.
Ce qu'on doit comprendre par là, mu ngi mel ni donc ku nekk ci li nga xam ne moo nekk administration, si je suis bien li nga xam ne moo nekk tes explications, ñu ne la Oumoul Khayri, maanaam nommé lañ la directrice, maanaam directrice ci tur, mais joxuñu la la nga xam ne les fonctions en tant que DG li mu war a làmbool yépp jox nañ la ko, mais maanaam ci tur daal lañ la nommé directeur.
Déedéet, du sax surtout.
Wala wute naag loolu ba tey?
Ba léegi ak a wute. Lii ñuy def ni lii. Lii mooy umul président, premier ministre. Maanaam bu fekkoon ni primature 10 branches la. Premier ministre yi amaana moom ba mu doon ñëw, moom cinq branches yi ci loolu la doon surveiller, maanaam ci cinq branches yi la nekkoon. Léegi yeneen cinq branches yi des dañ ko koo dollil. Mu am accès ci fépp. Loolu de la.
Maanaam dañ ko yokkal ay charge.
Dañ koo yokkal ay charge kese. Charge la, du premier ministre super fort. Mais premier ministre super chargé foofu nga koy jàppe. Te super fort bi mooy tey jii kenn du sañal taxaw toog ci ay plateau naan Ousmane Sonko demoon na fii, Ousmane Sonko moo defoon lii, Ousmane Sonko moo defoon lee. Képp ku ko wax, yat bi day daal ci sa kaw. Loolu mooy nga yokkal ko ay pouvoir, nga yokkal ko ay pouvoir, da cay daal di bokk. Ousmane Sonko bu génnee daal ni fii la ñu fekk réew mi, fii la ñu bëgg a yóbbu réew mi. Fi ñu fekk réew moomee, am na ci ñoo xam ne dañuy pare pour taxaw daal ni li mu wax du dëgg. Ñooñu noonu ku ko ci wax, yoon ndal ci sa kaw. Waaye tamit ku fi toog di yëkkati yenn kàddu yi di diffamer premier ministre, yoon dal ci sa kaw. Loolu mooy premier ministre super fort. Waaye fii premier ministre super chargé la, premier ministre super bëri liggéey, premier ministre super xel mi ci boppam ak xalaat bi amatul sax, du am sax dundum famille.
Xel mu sax.
Vie de famille du ko amati parce que dafay gën a chargé, dañ koo gën a yokkal liggéey. Umul day mel ni man. Lu gën a yomb, man lundi dama am deux émissions. Mardi benn émission laa am. Léegi nag xam nga man lundi ñaari émission laa amoon. Léegi mardi benn émission laa am. Ñu yokkalaat ma ci beneen émission muy ñaar.
Face à l'acte bi sax laa lay waaj a jox.
Kaa ngay toogal, mënumaa wax ak moom. Du noonu umul? Maanaam loolu la. Léegi nag média bi, presse bi nga xamante ne ñoo waroon a taxaw tranché, wax askan bi li nga xamante ne moo ci nekk dëgg ak li nga xamante ne du ci nekk dëgg. Ñoom ñoo taxaw taxawaay manipulé. Léegi après da ngay comprendre parce que gis nga fii, nee naa la système moo fi am ak anti système. A moo am ak B. Diggante système ak anti système amaatul leneen lu nekk ci diggante bi, mais diggante A ak B amaatul beneen lettre bu nekk ci diggante bi. Fii leen na fi am. Gaal ba ñuy joow pour dem développer ak gaal ba nga xamante ne ñoom nee na demuñu. Xam nga fii lu fi am? Sénégal pour les Sénégalais ak Sénégal pour les tubaab. Léegi nag yow boo nekkul ci groupe A, yaa ngi ci groupe B. Groupe A ak groupe B, amaatul beneen groupe bu ne ci diggante bi. Léegi nag yenn position yi, après yow da ngay am benn conclusion boo ciy tiré, parce que nee naa la wax ma lu la neex. Man bu ma xoolee na ngay doxalee, man dinaa tirer sama propre conclusion. Soit ma ni la yow mii kat lan ma wan ak la ma gis du benn, soit ma noppi sama noppi xamal la ba pare dëgg ci sama tànk toog. Waaye RTS bii ma gis nii du RTS bu rupture. Pape Alé Niang, temps yële ci ginnaaw defoon na fi benn texte boo xamante ne dañuy wowul tooyul, nii wii nii non, kenn xamul lu mu wax. Ba nga ma indilee texte bi teg ko fii carrément, dama la umul nga ne ma waaw, man la Pape Alé Niang na ma expliquer exactement lan la bëgg a wax, parce que man de asu réer naa, xaw ma ndax moom daf ni reddition des comptes dafa war a am, xaw ma ndax moom dañuy reddition des comptes warta am, xaw ma ndax moom dañuy ñii manifester tax temps yooyu mi ngi fekkoon ni ñii ñu xañoon seen ak seen yelleef ci jamonoy Macky Sall, ñoom dañ ñëwoon dañuy génn manifester. Maanaam mu mel ni daal moom dafa wax ni moom Pape Alé Niang, ñiy manifester daal waruñoo manifester, nañu respecter suñuy institution.
Texte bu bëri nuance la woon,
Ma ni ko ban ban institution ci institution yi? Ndax génn ñu tegoon la injustice, kala teg injustice ba léegi yoon waxugul ci moom, nga génn yow di naqarlu loolee, ñu ne la respecter suñuy institution. Ban façon institution ci institution yi? Waxoon naa la ko ci jamono jooju.
Bien sûr.
Mu defaat beneen texte ca ngoon nga di ñu teg di ñu wax ne ñun dañoo bet. Non, sérieusement, fii lañ fekk. Pape Alé Niang moo ko fi wax, bind texte am nii wii nii non, ñu.
Nit ñi ko expliquer ñu, mu ne ñu yéen da ngeen a bête. Loolu bi noonu ci texte bi. Mu ne vous êtes assez bête pour naan comprendre leen li ma bëgg a wax. Mais fii Sénégal la, fii umul. Ñun on sait lire entre les lignes de.
Boo waxul lii, wax la ca des.
Ñun boo waxul lii, wax la ca des. Te gis nga fii ku fi toog di layam layami, nii wii nii non. Tooyul wowul, man de ci système bi laa lay boole, parce que benn dëgg moo am ak plusieurs wax lu dul dëgg. Fii dañuy xam exactement fa nga féete, waaye nag dafa am lu xew.
Oui, muy lan?
Li xew mooy sénégalais yi, gis nga, bu ñu la gisee ngay xeex, ñu foog ne bëgg réew mi tax ngay xeex. Alors que poste de responsabilité moo taxoon nga doon xeex. Xam nga ñun dañoo gore, da ngay am nooy taxawee ci combat bi. Am xeex boo ñu xeex, ñu teg la injustice. Sénégalais yi ñoo njëkk a génn ne nañ ko jox poste de responsabilité parce que mérito na ko. Léegi nag bis boo demee ba am la nga am, amaana ca ngay génnee sa jikko bëgg naa Sénégal wala sa jikko bëgguma Sénégal, sa jikko bëgg ci système bi laa bokk wala sa jikko bokk ma ci système bi. Mais taxawaayu RTS man doyuma. Ka fa nekk fi ñu toll, sama xel tey na ci, maanaam ka fa ne muy Pape Alé Niang, sama xel tey na ci moom, tey na ci moom deux fois. Li xew ci réew mi yëpp ak ka bëggoon ni poste, parce que bañ koy jox ni ko yow yaay nekk foofee ci bopp bi, moom tam dafa xamle woon ni du mus a bàyyi combat bi. Te fi ñu toll kenn gisatu ko ci combat bi. Te nee naa combat bi mi ngi doog a commencé. Lële na le na le lee paccaxoo la woon, parce que ci biir paccaxoo boobu ma la wax, am na ñu bëgg réew mi, am na ñu bëggul réew mi. Mais fii nag, fii nii mooy combat bi, mooy vrai combat bi. Fii la ñuy xamee ñu bëgg réew mi carrément ak ñi nga xamante ne bëgguñu réew mi. Te nag ba combat bi commencé, dama ko gis mu ni dafa neutre, te neutralité amul. Neutre contre qui? Neutre contre qui? Bañ ko joxee ni ko yow yaa nekk foofee ca RTS, dafa taxaw mu ni moom du mës a bàyyi combat bi. Dafa taxaw mu ni moom du mës a bàyyi publication. Parce que ci début ba bañ ko joxee foofu, da doon nekk di publier, da doon nekk di xeex indirectement, amaana maanaam xeex par procuration, xeex par bind, yaa ma gën a xam. Mais fi ñu toll, Pape Alé Niang kenn déggatu ko ci dara. Te pourtant lu ne xew na fi, ah, lu ne xew na fi. Jamono jii nii, lii nii xew nii, pratique yii, pratique yooyu, même pratique lañ daan gis ci jamonoy Macky Sall. Te dañ daan gis Pape Alé Niang génn tranché. Dañ daan gis mu jël position ba dem si kaso, demaat si kaso, dem kaso, demaat kaso. Boobu mu nekk injustice totale boo xamante ne Macky Sall teg na ko ko. Sénégalais yi ñoo génn daal ne Pape Alé Niang mi kan mérité na ñu jox ko poste bi. Léegi nag nga dem sa place, ñu teg la fa, ngay sol say costume, siire say dàll, génne say ve, xëy suba dem liggéeyi, wàcc dem, ba pare di invité ci télé boobu ñoo xamante ne dañuy saaga Ousmane Sonko. Yaakaaruma ne loolu rupture la umul.
D'accord, en tout cas mu ngi noonu, bu ko defee rek.